الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله قوله الحق وله الملك، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا، وأشهد أن محمدا رسول الله أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي قال الله تعالى في حقه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وعلى آله وصحابته أهل التقى والنقاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد. Bokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu Aadama, waaye mu ne ma may ko mu mën a expliquer nit ñi dégg, ma may ko bayaan mu mën a leeral. Ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla mi nga xam ne qawlul xaqu wa lahul mulk, waxam rek mooy dëgg te nguuram rek mooy nguur. Waxi Yàlla rek mooy dëgg te nguuram rek mooy nguur. Ñu seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dëggu ci lu Yàlla bind. Moom rek la Yàlla def ci moom déclaration boo xam ne kenn amu ko ku dul moom. Moom la Yàlla wax ci xaqam ne ko: wa maa yantiqu anil hawa. Yonent bi du fen. Wa maa yantiqu anil hawa, du waxantu. Kooku déclaration bu jógee ci Yàlla la, amul werante. Yàlla moo ne yonent bi: wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek dëgg la. Kon ñuy julli ci sang boobu sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi ak ñoñom ak ñi topp ci ñoom ba bés penc. Ñu nekk tey ci ajuma ci jamaadal ula, ci buñ ko compté ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 1446 ci jamaadal ula, mooy juróomi weer bi, cinquième mois ci jamaadal ula, 20 fan ci tey boo ko compté ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo demee nag ci atam milaadi mi nga xam ne moo gën a siiw, moo gën a siiw, mu jox la 22 fan, muy 22 novembre 2024, muy bési tey ci taarix, ndax Alquran dafa bëgg taarix. Ñu tënk xutba gi tey ci loo xam ne Yàlla wax na ci ñun lu bëree bëri. Yàlla mu ne: maa ngi leen di sàmmloo seeni parole, kaddu. Kaddu dafa am solo ci islaam. Diine bi nga nekk, bi nga gëm, kaddu daf ci am solo. Moo tax tey ñu bëgg a taxaw ci parole, lu ci islaam wax, lu ci Yàlla wax, lu ci Yàlla digle. Lan mooy différence diggante ñi Yàlla bind may leen kaddu ak ñoo xam ne Yàlla mayu leen kaddu? Yàlla am na ñu bind waaye mayu leen kaddu, mayu leen làmmiñ. Am na ñu may làmmiñ waaye mayu leen ñu mën a leeral. Yàlla nag mu ne la: yow doomu Aadama, gënal naa la, mais gënal googu yaa ngi koy gisee ci ma defal la làmmiñ, Te am na yeneen yu ma bind yoo xam ne defalu ma leen làmmiñ. Ma may la làmmiñ boobu mën a wax lu leer, nga wax li nga bëgg ñu xam ko, def ko, te ñeneen ñi mënuñ ko. Mu ne boo bëggee xam ne ndax gënal naa la, mën nga koo xamee foofu. Alquran wax ne: alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa lisaanan wa shafatayni, wa lisaanan wa shafatayni. Yàlla mu ne defal naa la làmmiñ ak ñaari tuñ, mais yow defaloo ko sa bopp de, man maa la ko defal. Wa lisaanan wa shafatayni. Lu tax Yàlla bind wa shafatayni? Lu tax Yàlla bind làmmiñ? Pour nga mën a wax, nga mën a communiquer. Mais mu ne Yàlla dama ko bindal kese, mu ne noo, am na ñu ma bind seen làmmiñ ba pare damm ko, wala ñi muuma duñ mën a wax, wala bu ñu waxee kenn mënta fexe ba xam li ñuy wax. Waaye nag mu ne ma bindal la, def la, defal la làmmiñ ba pare ma xamal la bayaan. Arrahmanu allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayaan. Allamahu albayaan, maanaam ma may ko mu mën a leeral ci làmmiñam boobu li mu bëgg a wax, li mu bëgg expliquer nit ñi ñu dégg ko. Avocat bi taxaw mën laa défendre ci làmmiñam, ci làmmiñam ba nga mucc, nga mën a taxaw wax ak nit ñi ba jël réew mi. Yàlla mu ne lépp ci sa làmmiñ. Nga mën a taxaw wax ak nit ñi ba jël maire bi ci sa làmmiñ. Nga mën a taxaw wax ak nit ñi bañ fi ñu taxawoon numéro 1 ñu bàyyi ko taxaw numéro 2 ci sa làmmiñ. Wa lisaanan wa shafatayni. Allamahul bayaan. Ma may la nga mën a configurer nit ñi, leeral bañ topp la ci sa làmmiñ. Ma may la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mën a jël alquran wax ko ci sa làmmiñ ba saxaaba yi ñëw. Nga mën a wax laa ilaha illallah, baat bi gën a cher, mais ci sa làmmiñ. Moo tax islam ne la làmmiñ bi am na responsabilité bu rëy de. Cëri doomu aadama yépp su xëyee, ñoom ñëpp dañuy booloo ñëw ci làmmiñ ne ko: ngir Yàlla, ngir Yàlla, bul ñu dugal, parce que ñun ñëpp dañoo dépendre ci yow. Cëri doomu aadama yépp bu xëyee, muy bopp, muy bët, yépp dañuy ñëw sukk ci kanam làmmiñ ne ko: dimbali ñu rek ngir bu ñu dugal, parce que ñun ñëpp dañoo dépendre ci yow. Soo jubee ñu jub, soo dëngee ñu dëng, ndax dañuy yóbbaale. Moo tax parole lu am solo la. Xoolal li ngay wax ci jumaa ji, ndax nit ñi diine moo leen fi indi. Xoolal li ngay wax ci assemblée bi, parce que da nga jël ay parole nit, ay nit confié la benn mbir nga yóbbu ko. Est-ce que da ngay dem di xuloo wala ngay taggaate? Est-ce que doo trahir nit ñi ci parole bi? Parce que ñëpp mënuñoo wax, il faut ñu joxe porte parole. Sëriñ bi, lu tax mu fal porte parole? Lu tax xalifa bi ne la yaay sama porte parole? Lu tax famille bi ne la yaay suñu porte parole? Lu tax monsieur le maire ne la yaay sama porte parole? Est-ce que doo trahir? Est-ce que doo jël parole bi di ci wax loo xam ne dépasse la? Moo tax Yàlla wax ci alquran ne kaddu dafa am solo, waaye bu mag ci islaam. Nee na ñu bëree bëri wax nañ ba wax ji dugal leen aljanna, waaye ñu bëree bëri wax nañ ba wax bi dugal leen safara. Gis nga, loolu moo tax Yàlla ne nag làmmiñ bi man maa ko créé, mu ne xéewal, mais du ma ko bàyyi noonu de. Non, non, du ma ko bàyyi noonu de. Xoolal alquran li may jàngal, mu ne la: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Amul benn parole boo xam ne nit dina ko génnee lu may man Yàlla boole naa la ak ñaari malaaka, kii tudd raqib, kii tudd atid, pour ñuy vérifier li ngay wax, di ko bind, di ko enregistré. Maa yalfidu min qawlin, amul benn parole buy jóg lu may raqib ak atid ñi ngi ànd ak yow di xool li ngay wax, Di ko bind, di ko marqué pour ëllëg boo ñëwee bëgg koo weddi rek. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, xam nga loolu alquran la. Yow mu bés bi nga xam ne mooy dernier jour, tashhadu dana témoin, alayhim ci ñoom, alsinatuhum seen làmmiñ. Li làmmiñ bi waxoon yépp, ñu bés benn bouton rek muy wax. Maa défendre woon ba mu génn, waaye moo rey. Léegoo-léeg nit ki rey, nga ne ko bul wax ne yaa rey parce que dafay garaawal dossier bi. Léegoo-léeg nit sàcc, nga ne ko bul wax ne yaa sàcc parce que dafay garaawal dossier bi. Mais loolu fii rek la yem, mais ëllëg yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Sa métier la, mais est-ce que ragal nga ci Yàlla? Léegoo-léeg ñu ne la bindee ko nii, waxee ko nii, mais xam nga nit noonu, nga ne ko noonu, ana sama borom? Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Boo duggee ensemble saagaal ma diw, nga ne ko pourquoi, pourquoi may saaga? Am na ñoo xam ne seen discours ci mbaxana jàmbur lañ koy commencé. Pourquoi, pourquoi may commencé ci mbaxana jàmbur? Pourquoi du ma wax problème yi nga xam ne moo xew ca koñ ba? Pourquoi du ma wax li nga xam ne moo intéressé Sénégal? Pourquoi may sàmm mbayaan? Pourquoi may tëgg diw? Est-ce que damay fàtte yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, bés bi nga xam ne témoignage bi mooy sa làmmiñ? Moo tax Yàlla mu ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib ak atid ñu ngi marqué. Loo wax rek danañ ko bind, bàyyi ko ba dernier jour ñu ne la mi ngi nii, yaa ko waxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Maas dafa ñëw ci moom na ko conseillé ma loo xam ne su ma ko defee danaa dugg aljanna. Yonent bi jàpp ci làmmiñam na ko moytul sa lii, moytul sa lii. Maas ne ko ah, kon yonent bi li ñuy wax mën nañoo dugal? Mu ne ko waaw, bari nañu dugg safara, seen làmmiñ moo leen fa dugal. Da nga liggéey di liggéey di jaamu Yàlla, di saraxe, di oor, di def lu baax, bés ñëw nga wax ci Abdoulaye wax bu ñaaw rek, ñu jël point yépp jox ko Abdoulaye, yow bàyyi la ak wax ji. Compte bi vide, dara nekkatu fa. Boo bindee chèque bi nga fay parce que joxe nga ko te yëgoo ko, da ngaa tooñ te yëgoo ko. Léegi nga jël alali jàmbur, ñu topp say compte ba vidé ko, wala nga toog ñu ne la kër gi moomatoo ko parce que da ngaa tooñ. Fekk waa ji gis na kayit ba la topp ba ci yàgg rek ñu ne yaa ko moomoon, mais moomatoo ko de, mais xam nga li nga def. Léegoo léeg nga jëf jëf yu baax a baax, waaye nekk ci dëri nit, teg ci loo xam ne wallaay nekku ca. Yàlla mu ne malaaka yi garaaw, jël leen point yi rek ngeen jox ko kii ñu fayee ko. Nga yaakaar ne daraan fa, fekk dara newu fa. Nga ñëw bés penc, bunt boo jub rek fekk fa yu ñaaw yi mu kale la, mënoo dugg de parce que lii moo tax. Moo tax Islam ne la moytul sa làmmiñ. Fa axbarana rasulu sallallahu alayhi wa sallam bi anna xasaayidi hadihi alsun qad takubbu nnaas ala wujuhim fi jahannam. Ne na nit ñi seen làmmiñ rek moo leen dugal safara. Gis nga Yàlla mi ngi dóor exemple ci suratu Ibrahim ne alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa faruha fi sama tu'ti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha wa yadribu allahu al amthala linnaasi laallahum yatazakkarun. Gis nga Yàlla toujours mi ngi lay dóoral ay exemple ne la garab mu ngi nii, garab goo xam ne dafa mel ni wax ju baax. Nee na wax ju baax mi ngi mel ni garab goo xam ne dafa sax am ren ci kaw, am naataange, meññet bi jóg ca kaw, waaye nag tout le temps rek mi ngi produire nit ñi ñuy lekk. Tuuti kulla kul bi izni rabbiha. Nee na wax ju baax noonu, nee na wax ju baax day continuer di defar nga ci dund. Tuuti kulla, loo ci soxla rek jël ko. Nee na wax ju baax soo ko waxee Mi ngi mel ni dafay sécurité sa dund, day ànd ak yow di la jëriñ. Mu ne wa yadribu llahu al amsal linnas. Yàlla nee na maa ngi leen di defal ay exemple de pour ngeen fàttaliku. Waaye nag est-ce que da ngeen fàttaliku? Yàlla nee na man noppi ma de, maa ngi door ay exemple, wax leen ne wax ju baax soo ko waxee day mujj nekk bénéfice ñeel la, nekk ci sa compte, ñu werseel la ko. Ñi ngi ko wax duñ ko fàttee, te buñ la gisee kontaan, te buñ ko nettalee doo rus. Waaye nag mu ne xoolal, mu ne aaya bi ci topp, mu ne wax ju bon mi ngi mel ni rek nga dagg benn bànqaas boo xam ne da nga ñëw gasoo pax, da nga ko teg ci kaw noonu rek, amut ren, amut dara. Mu ne kooku balaa yàgg rek mu daanu te da lay indil problème. Ngay roosee nag di roosee di yaakaar ne yaa ngi ci dara, ba ci yàgg rek mu daanu, jëf ji yëpp mab. Islam di la jàngal ne la parole bi du looy wax rek te yëgoo ko. Non, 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 nee na yow yaa ko tey. Yàlla nee na yaa ko tey de, parce que mu ne li ngay wax mënoo wax ne teyoo ko, yow la neex, yow yaa topp sa bànneex bakkan waxee ko ni mu la neexee. Duna shuur yatba'uha. Nee na dafa bokk ci màndargaay jullit, jullit muy wax wax bu baax. Wa qulu linnaasi xusnan. Alquran mu ne wax leen nit ñi wax bu rafet. Wa qulu linnaasi xusnan. Nee na bu leen saaga nit ñi, bu leen leen xas, bu leen dugg seeni problème, parce que seeni problème seen diggante ak ñoom Yàlla la. Yàlla wax na ci Alquran ne qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashiun walladina hum an illaghwi muriduna, walladina hum an illaghwi muriduna. Am na ñoo xam ne dañuy dëddu wax yu ñaaw. Laxwu bu ko arab waxee mooy wax boo ko amul importance. Toog ci grand place bi rek, ataaya am na, diw kañ la fi dem ba ñëw ba am alal ji, ana doole Yàlla, ah, di teg ci moom loo xam ne oto bi mu dugg rek yéem na la. Léegi-léeg sa nga ne day jaay nangam, xamoo li muy jaay, wallahi xamoo ko, xamoo ko, fi mu jëlee këram xamoo ko. Walladina hum ani laghwi muridun, ani laghwi muridun. Ngay teg ci dëri nit ñi loo xam ne nekku ci, di ñaaw njortu. Yéen a màgg noonu ci koñ bi, mais nag Yàlla emelewut, Yàlla emelu. Ñoo fi yarandoon de, mënta am lii te amu ko. Pourtant bi ñuy jàng maa ko rawoon de, lu tax mu am lii? Yàlla, Yàlla. Walladina hum ani lahwi muridun mooy waxi baatin, wax yi nga xam ne day yàq. Diw nu ma def, nu ma mën a def danaa ko sosal, tey danaa gis ak DG, danaa wax loo xam ne dootu fa dugg. Al foog ma sosal ko. Am na ñuy wax loolu, ki ma gis nii mu ànd ak président bi, il faut ma sosal ko ndax mu sori ko, il faut ma sosal ko. Walladina hum ani lahwi muridun. Gisoo Alquran mu ne wa ida maru bi lahwi marru kiraman. Am na ñoo xam ne kenn mënta fexe bañ toog ci ay waxi caaxaan. Marru kiraman, boo waxee jëw wala kii ñu ne bismillah, ñu jóg dem. Alquran nag mu ne boo fekkee ñuy wax, wax bi amul importance, mu ne jàllal, rombal jàll, bu ci bokk yow, bu taqal sa bopp. Parce que léegi tey ñu oo la témoin, parce que iqraar boo ñëwee ci procureur daal, ndax yaa ko wax, nga ne ko waaw rek, c'est fini. Ndax yaa ko waxee lay laaj. Diw la fii ni nee na lii wax la, wax boo xam ne teguwut, yaa ko wax, boo ne waaw rek jeex na. Boo ne déedéet ñu ay témoin. Moo tax yow bu ci bokk. Wa ida maru bi laghwi maru kiraman. Télé yi dafa bëri léegi, YouTube yi bëri, ñu bëgg ku ñu invité rek nga toog di wax rek, mais xoolal li ngay wax bala ngaa dem, ñan ngay waxat, lu tax ngay wax, wax bi lan moo ko waral. Wax dafa war a nekk luy jàngale wala lu bon mu di ko corriger. Xam-xam buñ bind juum ci nga di ko corriger. Ah, boobaa mën ngaa wax ngeen ko bindee kat baaxut, wala ngay jàngale pour nit ñi xam, wala ngay naqarlu loo xam ne lu naqari nit ñi la. Waaye wax rek ngir dama war a wax. Am na sax ñu naan xaaral ma wax ngir ñu dégg ma. Personnalité kenn du ko incarner sa bopp. Xaaral ma wax ñu yaaxum am na. Pour nga siiw da ngay song di wax ko lu rëy ñu tasaare ko. Xam nga doy di passé wu loolu.
Islam nee na la xubbu zuhur yamnau zuhur, ki bëgg a feeñ dañ koy xañ mu feeñ. Wax mënu laa siwal, wax bu ñaaw mënu laa siwal. Tànn li gën a ñaaw nga ne na ko siwee. Li gën a ñaaw, xaaral ma dal ci diw ndax ñi dégg ma. Am na ñu ñuy oo sax ci saal yi naa leen jëlal lii nga dalal ma ci diw, mënumaa wax. Demal internet nangam, demal site nangam, dalal ma ci diw. Ah, pourquoi yow ngay nekk élément boo xam ne Yàllaa ngi nii di jàkkaarloog yow bés penc ne la da nga ñëw bunt boo jub rek la nga waxoon nekk fa. Sa wax baare la, sa wax baare la, parce que yaa ko waxoon. Loolu moo tax Yàlla dénk ñu ci Alquran al Karim ne nañ teet, nañ moytu, nañ sori wax yi nga xam ne du jëriñ, wax yi nga xam ne du jëriñ. Te Yàlla nee na ñooñu nag, ñi nga xam ne duñ wax wax bu ñaaw, Yàlla mu ne man maa leen jël en charge te damay defar seen mbir. Kan ci ñun moo bëggul mbiram baax? Yuslih lakum amalakum la Yàlla wax de, yuslih lakum amalakum. Soo teetee wax yu ñaaw yi, ma defar sa mbir yépp. Aaya baa ngi nii: yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum. Foofu ngay am Yàlla mu ne non, wa yaxfir lakum zunubakum. Ah, damay defar sa mbir, baal la say bàkkaar. Mu ne wa man yuti illah wa rasulahu, ku topp Yàlla ak yonent bi ci wax liñ la wax loo, nga bàyyee wax liñ la interdit, mu ne kooku faqad faaza fawzan aziman. Wallahi, Yàlla mu ne ku ko defee ni ma ko waxee ak ni ma ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne kooku faqad faaza fawzan. Gis nga, bu ne woon fawzan rek, waaye faqad faaza fawzan aziman la wax. Ne waxu dugg na ci avion bi de, mais mu ne teg naa ko première classe. Mu ne koo xam ne waxtu woo rombee jëw nga maanu jàll, waxtu wu ñuy saaga nit doo ci bokk, waxtu wu ñu lee dossier nga ne waa li ma mën a lay mooy lu nekk dëgg rek. Kiñ tooñ moom mën naa koo layal, waaye nag di kere ay wax, di kere ay wax bokk ci gëm Yàlla de. Sa métier la, waaye ngay kere ay wax, taxaw ci kanam procureur di kere ay wax, fexe ba waa ji génn te moo ko def. Yàlla mu ne la loolu fii rek la yem de, waaye nag bés penc da nga ñëw, da nga ñëw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doomu aadama kese la, nee na ñaar ci yéen danañ jotee, kenn ki ñëw mel ni avocat di wax, di wax, di wax ba ma jox ko dëgg te amul dëgg. Mu ne nit kese la. Mu ne ñaari nit danañ ñëw ci man bi attelu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon chef de tribunal bi, moo daan atte. Mu leen attention, seeni wax rek lay dépendre. Nit dana ñëw gën a mën a lay moromam ba ma jox ko dëgg, waaye mu ne na leen leer ne képp ku ma jox xàq nit, mën na koo jël fii de, waaye bu ñëwee fële safara lay nekk ñeel ko. Xanaa ko yonent bi mi ngi leer, mi ngi seet, nee na procureur bi moom ci li nga wax rek lay dépendre ak témoin yi. Waaye nag bu fekkee am nga fit yow taxaw di témoin ci sa làmmiñ loo xam ne leer na la du dëgg, waaye dañ la oo nga répété ko, bu kii waxee lii ne kii wax lii, bu kii ba mu leer. Fàtte ngeen yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, bés bi nga xam ne sa làmmiñ moo lay fenloo, ne la yaa waxoon lii, waaye du noonu de, parce que ñu bëri gënuñ bés penc. Yàlla mu ne faqad faaza fawzan aziman. Ñu tëj xutba gi ci exemple boo xam ne Yàlla dóor na ko, parce que dañ naan nii la mel, waxee la moom noonu. Déedéet, déedéet. Yàlla mu ne waxee la moom ni ma bëggee ak sa jikko yow, sa personnalité. Gis nga, Yàlla dafa yónni Moussa ak rakkam Haruna ci Firawna. Idhaba ila Firawna, dem leen ci Firawna. Yàlla dafa yónni Moussa ak rakkam Firawna, ne leen idhaba ila Firawna, dem leen ci Firawna ngeen wax ak moom. Mais nag attention, bala ngeen dem, innahu taxa, ku bew na nag, mais bu leen wax ak moom ci bewam gi de. Dem leen ci Firawna, mais ki ma leen yónni xam naa ne ku bew na, innahu taxa, waaye nag bewteem seen yoon nekku ci de. Fa quulaa lahu qawlan layyinan, yéen bu ngeen demee wan leen ne maa leen yónni, parce que man wax ju ñaaw du génne ci man, samay ndaw ngeen. Bu ngeen demee fa quulaa lahu qawlan layyinan, wax leen ko wax bu teey, bu rafet, bu civilisé.
Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati ahsan. Yàlla ne bu ngeen di discuter ñi nga xam ne gëmuñ, bu leen leen saaga, wax leen wax bu rafet. Nii la mel, ni lay wax ak moom. Islam ne la non, non, non. Kenn ku ne li nga am nga yóbbaale. Fa qulaa lahu qawlan layyinan. Bu leen dem ci ni mel, mais yóbbaale leen man sama mbir. Parce que da ngeen a dem pour mu uyu si leen. Bu leen ko saaga, bu leen ko saaga. Laallahu yatazakkaru aw yaxsha. Peut-être bu ngeen waxee moom ci dal, mën naa mu fàttaliku wala mu jógee fa ragal Yàlla. Moo tax Islam ne la li gën a danger ci nit, ci jëmmi doomu aadama, mooy làmmiñam. Man Yàlla nag maa la ko may, bind naa yu bëree bëri, mais doomu aadama rek laa may làmmiñ, ba pare may ko mu mën a expliquer mu leer, bayaan, wax bu leer. Su bëggee naan ne may leen ma ma naan, su bëggee lekk ne may leen ma ma naan. Am na ñu mënul loolu. Yaay xool rek xam liñ bëgg, waaye mënuñ ko. Yàlla mu ne xoolal teraanga boobu, yow noo ma koy fayee? Lu bëri lu yàqu, làmmiñ a ko yàq. Làmmiñ a ko yàq. Moo tax ñu naan la kaddu, parole. Kaay uti parole, nañ dem ci nit ñi ndax ñu jox ñu kaddu. Nga war a représenter 2000 personnes, 3000 personnes, 15 000 personnes. Nga solu, dugg sa oto ci seen xaalis, ah, ci sa xaalis, ci xaalis peuple bi, ci nga solo, ci nga duggee oto, ci nga toogee. Fayoo sa bopp de, weeru ne da ngay encaissé xaalis si kan? Xaalis Sénégal yi. Nga war leen a waxal, nga war leen a waxal, wax seeni problème. Ngoro ngi nii, marché bi ñuy tabax àggut, jumaa yaa ngi nii sonn nañ, daara yaa ngi nii, poto yaa ngi wadd. Kan moo entretien jumaa yi? Wax rek, wax rek. Président yi fi jiitu duggoon nañ fi ay 7 milliards daara yi, 7 milliards jumaa yi. Wax rek, wax rek. Nga dugg assemblée yow, xooloo mbiri peuple, waaye ñu lay dicté, ñu lay dicté, nga nangu ñu lay dicté. Islam mu ne faible passé wut nga xam dëgg, ñu ne la bàyyi dëgg bi, waxal lii. Laa ilaha illa Allah. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Maanaam yow libre, moomoo sa bopp. Islam mu ne pourquoi ngay nangoo nekk jaam ne ci poosi nit? Gëmoo ne mbir mi Yàlla la, ñu lay dicté naan la waxee ko nii, tëralee ko nii, emel fii, waxale kii. Ah, lu garaaw la. Moo tax Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam. Yàlla wax na ci Alquran ne nag laa yuwaaxizukum Allahu billaghwi fi aymaanikum, pour xutba gi bañ a diis, nee na yi ngeen di wax te juum ci, ne du ma leen ko jàppee. Mais xam naa ne zalla li baadi minhum, am na ñoo xam ne seen làmmiñ dana tarxiis, waaye nag seen yéene du loolu. Nee na yooyu moom du ma leen ko jàppee, waaye nag yi ngeen dogu xam ngeen ko, pour xutba gi bañ a diis rek. Nee na am na yoo xam ne léegoo-léeg làmmiñ bi mën naa juum wala mer jàpp, mu ne yooyu nag danaa leen ko pardonné, mais nag yi ngeen dogu nag ba agsi ci télévision yi di ko wax, di wax luy yëngal, di wax luy tasaare, di wax luy yàq, mu ne yooyu nag mënu ma ko bàyyi de, yooyu mënu ma ko bàyyi de. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla boo ñu jàppee liñ fàtte. Benn réew lañu am mooy Sénégal, mënuñ koo génn, mënuñoo dem ci beneen réew. Yaa Allah ya Rabbi, ñu ngi ndokkeel gouvernement Sénégal ci ñaari ndam yoo xam ne confiance la Sénégal yi ñoo leen ko jox. Jox la présidence, jox la assemblée, wàccee ñu ne yow. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu xam loolu lan la. Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may xam-xam, Yàlla nga leen may expérience ñu mën a liggéey. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla ñu defal secret bi ngay wax ne fa jamaanaahum jamaan, Yàlla nga boole, Yàlla boo tasaare. Yaa Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan suñu kilifa ci diine, ci àdduna bi, ci wàllu àdduna, Yàlla nga leen boole, Yàlla boo leen tasaare. Seeni xol Yàlla nekk benn, Yàlla nañ dëppoo fa jamaanaahum jamaan ci suru boobu. Yaa Allah ya Rabbi, féewaloo bëgguñ ko, Yàlla bu am. Yaa Allah ya Rabbi, ñi jàng Yàlla nga leen xamal. Yaa Allah ya Rabbi, ñi feebar Yàlla nga leen saafara. Yaa Allah ya Rabbi, ñi def ay erreur te sa coobare la, te xam nga ne sa coobare la, Yàlla nga leen libéré te jubal leen.
Yàlla ne na fële am na ñaar ñoo xam ne ñoo fa yem, ki baax ak ki bon, ndax ñoom ñëpp sama coobare la. Yàlla mu ne kii maa ko jubal, kii maa ko dëngal. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may ay xel yoo xam ne dañuy xalaat bala ñoo jëf. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga contrôler suñu làmmiñ. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla bu ñu wax lu ñu dugal. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may jàmm joo xam ne danañ xam ne jàmm la. Jàmm dangay xam ne jàmm la. Jàmm ci mbedd yi, jàmm ci présidence, jàmm ci assemblée yi, jàmm ci mairie yi, jàmm ci soxna yi, jàmm ci société yi, jàmm ci li ñuy wax, jàmm ci li ñuy def. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci beekoor, Yàlla ñu musal ci ñàkk, Yàlla ñu musal ci xeex, Yàlla ñu musal ci xuloo. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga def Sénégal mu ne réew moo xam ne exemple lay ne ci Afrique. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu puukarewu ci kanam Afrique. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga yëkkati suñu koom-koom. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga dimbale Palestine. Métti na. Ya Allah ya Rabbi, sa ndimbal ak sa doole la ñuy yaakaar, Yàlla nga xettali Qudus. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la, surtout fi nga xam ne imam bi dana toog, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر أمورنا، اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.